Maaleykum Ndiaye. Ndiaye, nuyu naa la Tafa.
Waay.
Tafa, ziar naa la.
Ziar Iba.
Naka état bi?
Sant Yàlla.
Naka yoon bi, mbaa sondoo si yoon bi?
Yoon bi noonu méttiwul, ah, dañu nelaw.
Waaw.
Le matin tey ñu tegu ci yoonu ñëw rek.
Ah, suba suba ngeen jóg.
Récupéré, waaw.
Ah.
Comme fii soriwul quoi. Benn la quoi.
Dëgg la.
Benn la quoi yoon bi.
Mais le 12 novembre ñëw na de.
Ñëw na, waaw. Ñëw na. Ñu ngi koy waaj.
Ñu ngi waaj. Eumeu Sène ban genre adversaire la ci ngay mus a dajal yëpp?
Comme adversaire yi ma mos a dajal rek. Yëpp, waaw. Man booy xool daje na ak taay bu ne.
Waaw.
Poids lourd, poids léger, ku gàtt, ku njool. Voilà.
Eumeu Sène daan Bombardier, nga daan Bombardier, lii final la de.
Waaw, loolu tax muy neex na.
Ah, mais yow da nga gagné par avertissement, moom da ko daan.
Waaw, mais loolu tax lamb ji neex rek. Mixé, jaxase, mélangé, voilà.
Mais ñu bëri dañuy jox bëre bi Eumeu Sène, ne bëre bi moom moo ko moom, bagaar bi yaa ko moom. Yow loolu nangu nga ko?
Jàmbaar la nag, ku mën a bëre, ku mën a xeex la.
Dégguma.
Ma ne ku mën a bëre, ku mën a xeex la.
Da nga mën a bëre, mën a xeex.
Non, moom laa la wax, ku mën a bëre la, ku mën a xeex la en même temps.
Yow loo mën?
Man lépp laay def. Invité.
Mais bagaar bi moo nar a ëpp.
Waxuma la lool, dama la ne.
Waaw.
Man lépp laay def, damay bëre, damay dem ci beneen verso bi.
Ba pare léegi nga dugg si MMA le 14 octobre.
Incha Allah, ñu ngi koy waaj.
Ñu ngi koy waaj.
Yow doo wax sama far bi may indi, man mii sa far sax doo wax.
Mais tey face to face bi du yomb de.
Face à face bi, waaw, bàyyi leen ba ñu yéeg, li des dañ leen ko rek. Ba ñu yéeg ci kaw, incha Allah.
Da ciy taqrib.
Waaw, comme dab rek, waaw, loolu moom suma slogan la, takk sirip, waaw.
Da ciy nin mbat.
Mu ngi noonu, yooyu yëpp sumay bagage lañ.
Ndeysaan, dafa ngoog.
Jërë.
Mu ànd ak Ndiaye.
All right.
Ndiaye, nuyu naa la.
Tafa Boy Baol.
Dimbali leen mu mën na wax nañ li ñu war a wax.
Ndeysaan, le grand champion Ndiaye Tine ngoog. Mais Ndiaye, nuyu naa la.
Non, siyaar naa la.
Ndiaye, nan nga àndee tey sa mag?
Waaw, andi ko rek, ànd ak moom.
Waaw.
Ñoo di ko ñaanal Yàlla rek. Waaw.
Dëgg la.
Li mu sum mu gën ceeg jàmm ak salaam, loolu la koy ñaanal. Waaw.
Combat bu yomb ngeen jëm wala?
Lamb benn combat yombu ci.
Benn combat yomb.
Waaw, lamb moom amul lu ci yomb.
Ah, mais ñu bëri dañ leen jox favori bi, ne yéen a mën Eumeu Sène.
Non, gars yi mooy loolu, gars yi kay ama lañ jox favori. Waaw, ama lañ jox favori bi, ama mooy favori bi.
Kan mooy favori? Eumeu mooy favori.
Waaw, mooy favori.
Ku dàq xeex?
Ama.
Ku dàq bëre?
Ama.
Kon léegi yow amu leen dara ci combat bi.
Waaw, ñooy daan, daan lañ ci am, waaw.
Daan ngeen ci am.
Waaw.
Te moo leen dàq bëre, dàq xeex.
Waaw, mais dañ koy daan.
Mais le 12 novembre day daanu.
Lu leer, lu leer.
Mais yow yaa bëri fit, mais yow classe bi nga dugg foo ko teg?
Noonu la demee nag.
Mais kontaan naa, kontaan naa si yow.
Waaw, ñoo far.
Et bonne chance.
Jaajëf, rafet na.
Moom bàyyi ci xel sax.
Tafa leer. Mais Tafa, nuyu naa la.
Iba, maa lay bëgg nga.
Tafa, ana waa Ginnaaw Raay?
Waaw, ñëpp rek ñun.
Mais kii sama boy la, kii ñoo bokk koñ.
Ay doomu Ginnaaw Raay lañu.
Ñooy yeewandoo.
Ay doomu ghetto lañu.
ñooy Lekkandoo ndékki.
Noonu la demee.
Ñooy añandoo, ñooy reerandoo.
Noonu la demee nag.
Mais naka Ginnaaw Raay? Ginnaaw Raay noo gisee?
Waaw, Ginnaaw Raay neex rek.
Mook Bawol bu daax.
Man Ginnaaw Raay laa dëkk nag, Ginnaaw Raay moom man ñaar nationalité man maa Réfane.
Yow ñaari nationalité nga am.
Ginnaaw Raay.
Ginnaaw Raay.
Falaa ginnaaw Réfane laa juddoo. Ginnaaw Raay laa yoroo, falaa màggee.
Yow ban année nga ñëw Ginnaaw Raay?
Parce que fa ko xam. Xam nga ko sax, falaa foyee, falaa màggee.
Sa titre foncier daal foofu la.
Ghetto la Ginnaaw Raay.
Ak a neex.
Barke Cheikhul Khadim.
Mais Mais Ginnaaw Raay ak a neex.
Sama lépp déggoo la. Man mënu ma def pour Ginnaaw Raay, Ginnaaw Raay moo daqal sax xoolal Almadi. Barke Cheikhul Khadim.
Mais li ñuy wax si Ginnaaw Raay am na. Ay bandee fa dëkk.
Non, ay wax la, loolu ay wax la rek. Ginnaaw Raay xoolal, man soo man ginnaaw doo man doo ko nekk kër palais.
Waaw.
Ak Ginnaaw Raay, man Ginnaaw Raay day nekk. Suñu mbir yi Ginnaaw Raay ay doom Ginnaaw Raay lañ, barke Cheikhul Khadim. Billaay walaay taalaay. Ginnaaw Raay amul banditisme. Jama fa am. An xam nga li problème ñoom. Ñoom seen doom xoolal buy dee sax day ñu di ànd ak moom. Ñoom ay bañkat lañ. Noonu la demee nag, barke alxuraan. Moo tax gars yi ñu naan ay ñeeg naa, mais Ginnaaw Raay xool ay bañkat rek a fa dëkk.
Dëgg la.
Billaay walaay taalaay. Di bëggee waa Ginnaaw Raay yëpp.
Mais Tapha Leer, foo toll sa carrière nag?
Waaw, mais comme ñu ngi entraîné.
Ngemb bi tooyagul de.
Waaw, ñu ngi entraîné di préparé.
Waaw.
Abdoulaye Ndiaye suñu grand, xam nga moom moo ñuy xaarloo. Il faut ñu xaar quoi.
Dëgg la.
Après mbër tamit di daw di moytu koo jege mu daw. Loolu mooy problème bi.
Kan moo lay daw actuellement?
Incha Allah Mbër yëpp ay daw, mbër yëpp.
Limal ma si ñett.
Sama avance bi li muy daw bëri na.
Kan ak kan?
Modja dafa daw.
Modja Waaw.
Thiar Yoff dafa daw.
Waaw.
Gamou Gueye dafa daw. Gargëde dafa daw. Ñooñu laa bëgg a bëri moom dama ko bëri moo bëre.
Dëgg la de.
Wala demee nag man damaa bokk ci làmb ji ke 16 combats laa def, am 12 victoire, 4 défaites. Tamit du toog ba léegi mënu am combat, du yoon.
Mais noo toll ba gars yi di la daw?
Je ne sais pas.
Loxo yi moo ñaw wala?
Loxo yi moo ñaw.
Non, du dara sax, xam nga rek gars yi moom man lamb léegi moom Gars yi dañuy wer lu nooy. Waaw, amul lu nooy rek da ngay toog xaar.
Mais lu tax ñu lay woowee Tapha Leer? Tapha Leer bi fan la jógee?
Non, loolu nag reefan la jóge quoi, loolu dafa yàgg.
Waaw, la tax wax ñu ko.
Loolu après maa ngi def émission ma ak yow, ma gën ko yaatal, du xëj fii quoi.
Mais Tapha, noo ko gisee?
Waaw, mbër pare na, pare na.
Mu ngi naan ndox rek.
Non, pare na, boo gisee ne saa yi xam ne pare na. Parce que bi la ñuy xaar pare rek ñu def ñu rek.
Mais loolu Tiitalu la ñëpp ne yéen a mën Eumeu Sène.
incha Allah. Waaw, non, daw ñu ko ba tiital waaw, yegg na pare, yegg na préparé combat bii nekkul gan ci moom quoi.
Ah.
Waaw.
Moom dafa sans stress lay dundee nii.
Noonu la demee nag, parce que boo entraîné ba am doole, da nga koy wóolu.
Dëgg la.
Les na nga jox ko ba wax suñu borom quoi.
Dëgg la.
Noonu la demee nag waaw.
Mais danga may baal de, mais am na seen ñeenti combat yoo xam ne par décision médicale ngeen ko gagné. Bombardier ñaari yoon, Boy Niang 2 ak kan par décision médicale bii di mbaa du jeexee décision médicale.
Mais nag ma xamal ne ñoom ñëpp nag kenn taxaw ci bëre, ñëpp dañoo arbitre pit ñuy daw.
Ak Elton.
Ñëpp dañuy daw nag, ko gis dañu lay dóor ngay daw di daw di arrêté di ba temps jeex loo ci mën.
Eumeu Sène da ngeen koy dóor ba mu génn.
Eumeu Sène duñ koy jàpp daan ko.
Doo leen ko dóor.
Duñ ko duma, mag la, duñ koy jàpp daan ko mu ñiibi match bi tas ñi ci leen Iba.
Waaw, jërëjëf Tapha.
Noonu demee Iba, kontaan naa.
Dañ daje koñ ma boo fekkee mooy bolo rek ñëwal.
Incha Allah rabbi. Ah, benn problème.
Ok Tapha. Iba Kane TV, Abou Nour a ngoog. Mais Abou Nour, nuyu naa la.
Waaye mais maa ngi lay fay wa.
Abou Nour, naka voyage bi, yoonu Gambie bi?
Waaye ça va, xaw na métti quoi, mais ça va. Waaw, naka bu dul li ñu téye woon. Xam nga circulation bi diggante minuit ak kii bi ñu wax fekk heure. Bi ñu ñëwee ba Njongoloor ñu téye ñu, ñu toog foofu ba 4 heures, 4 heures demi. Loolu rek moo ci xaw a kii, mais sinon y a pas de problème.
Mais yan anecdote nga ñu mën a wax ci biir oto bi, ci biir bis bi? Yan anecdote nga ñu fi mën a wax?
Anecdote, y a pas d'anecdote particulière. Bon, c'est vrai que am na ñoo xam ne ñoo ngi soog a ñëw. Am na ñoo xam ne bi ñu wàccee ne pour dem kii ak yooyu contrôle. Nee nañu yoruñu ay carte d'identité. Loolu tamit bon, loo xam ne lu kii, am ñoo xam ne seen carte d'identité dañ koo jël dugal ko ci suuf. Fi bagage yi nekk ñu war a ubbi nangam, tout ça là. Donc loolu da lay woon ne am na ñoo xam ne amaguñu yenn expérience su voyage quoi, waaw.
Gérer 45 personnes ci bus yomb na?
Waaw, non, yombul nag, yombul. Xam nga gérer parce que 45 personnes. Mooy 45 jikko la quoi. 45 jikko la. Bon, am na ñoo xam ne boo waxee ñu dégg, am ñoo xam ne boo waxee duñ dégg, donc c'est pas évident quoi, yombul.
Tey face to face bi du yomb de, Ama Baldé.
Non, mënut a yomb, face to face boobu mënut a yomb, Iba. Xam nga boo xoolee combat bi li ci dox. Day am du am, day am du am ba ñu mujjee ko téye. Defewuñ ko Sénégal, indi ko ba Gambie. Modou Lo ne léegi pare na. Ama ñu naan ñu gars yi di laam-laame. Pare na, parewul, moo war a ñëw fii wone boppam. Ci face to face bi dafay am lu muy wone ci surtout combat bi, Iba. Waaw, dafa am lu muy Kontaan naa, jërëjëf.
Jërëjëf mon frère. Tey añi lan la añi?
Añi hôtel la, incha Allah.
Hôtel la.
Waaye hôtel incha Allah.
Sama gaa ngoog. Maam Jaara ngoog. Maam Jaara ngoog. Pël bu rafet a ngoog. Pël, nuyu naa la. Mais pël, nuyu naa la. Yaa ngi si Iba Kane TV.
Fay naa la.
Mais naka voyage bi tey? Kii rek laay toog. Naka voyage bi? Ba sondo?
Non.
Ah.
Non, sonn ma.
Ah, tey nan nga gisee face to face?
Nan laa ko gisee?
Waaw.
Wala nan la war a demee?
Nan la war a demee? Nan nga ko séentoo?
Neex rek comme dab.
Comme dab.
Jàpp naa dina neex, ambiance bi dina neex.
Ambiance baa ngi mel ni.
Waaw.
Sa bën bi sànq xamal naa la benn affaire.
Waaw.
Sénégal moom xam naa kenn desu.
Kenn desu fa, dëgg la.
Mais lii mooy Sénégal, presse bi boo leen génnee ci Sénégal lu ci des.
Xaw ma.
Presse bi moom. Na leen gën Sénégalais yi gën a jox ci.
Dëgg la.
Xam na ni barki Serigne Touba bu dul woon ak yéen.
Waaw.
Lu nëbbu. Te woo feeñ. Kon dara du baax. Yéen daal lu baax la yéen a ko feeñ, presse bi ca kaw ca kanam.
Jërëjëf.
Tey nag Gambie dina wàcc.
Day wàcc tey.
50 jours la.
Ku nekk ci oto bi. Ndeysaan, le géant di Bawol moo nekk nii.
Seex Seex bu teel tuuti ba ko jëmbal bi kii. Mais est-ce que mën a woon a xaar ba pare ñu jëlaale?
Le géant di Bawol.
Xaaral ma pare.
Grand, may ma génne sama caméra.
Ma xaaral, xoolal, pause ko, bu paree mën a yow ñu jëlaale. Parce que doo mën a am.
Moussa Diouf a ngoog, le grand chanteur.
Sa dernier kii bi kañ la woon? Kañ nga mujjee ñëw si làmb?
Tapha Tine Bombardier laa mujjee stade.
Seetaanoon naa la.
Mais lu waral lool?
Waaw, boobu moom maa ko doon way moom.
Nga duggee jour boobu noonu, lan moo gën a njëkk a ñëw sa xel?
Mais lu waral
Bu lambu ji sajjeey ma way mbër ma waaf ca géew ba yande njaay mbëroo de laale baaxu góor la Iba Kane nee naa la man maa la way.
Ndeysaan.
Lambu yaay borom Dembel bu lambu ji sajjee ba sajjee ba sajjee bu lambu ji jiitooy ma way mbër ma waaf ca géew tey la Samba yaane ngan jaay ma la way.
Sunu papa, sa xarit Doudou Seck.
Waaw, ndeysaan.
Lan souvenir ngay am ci moom?
Waaw, moom maa ko mujjee gisee Banjul gii. Gis nga Yàlla li muy def. Ñu ñëw fekk Pape Diouf dana droite rek mu yuuxu topp oto bi, ndeysaan, maag bàyyi dem ba ñu wàcc. Gis ko, jox ko li mu moom, jox ko rendez-vous ci soirée ba mu ñëw, ñu sargal ko. Mu doon ku ma bëggoon nag, baax lool, bàyyoon ma xel. Bu ma saana dajaloo waykat yi ndaw yi ñëpp day nangu ci ñëpp rajo bi ni ma am awu. Daan na wax tamit ni leen moo fi nekkutul, seeti leen Moussa Diouf. Waa làmb ji nag nga xam naa ne ñoo doon bàyyi ci yenn xel wala àddina yóbbu leen, waaye Duudu moom yàgg na bëgg tey buñ ko gisul mu tukki mbaa mu dem feneen mbaa ni ko Yàlla yóbboo, Yàlla na ko Yàlla yërëm. Ku gestu gis Moussa Diouf ci làmb ji, mais nag jaam ak pexeem, Yàlla ak dogal.
Mais lan moo la dawloo làmb carrément? Parce que gëj nga, da ngay gëj làmb de léegi.
Waa, problème mu jot ci la. Xam nga ko ne xam na ni man sama groupe laa yor di jouer ba pare di ànd ak Pape Diouf nekk ci groupe am. Pape macha Allah li muy tukki day bari, fa tabaarakallaa. Xam nga rek gis nga ca bu fekkee maa ngi Dakar làmb am Dembel man tollatuma foo xamante ni damay jëkki-jëkki rek ñëw ci làmb. Làmb ju ma woowu mënu ma fa dem, du ma ko soo yëg. Waaye nag ku mel ni Alioune Gueye, ku mel ni Kanji production, Assane Ndiaye Bawol production, ñoom bu ñu xewlee di leen ma sax vocal. Man sax bu ma woo vocal ma rek ma xam ni yëg nga ma, bu ma ñëwee yow yaa ma woo. Mais jikki-jikki ñëw làmb ja, non, loolu moom.
Mais Sa rivalité ak Abou Thioubalo jamonoy stade Assane Diouf, Iba Mar Diop, kii day yëkkati fii, kii yëkkati fii, loolu nan la doon demee?
promoteur yi nañ ci bàyyi xel.
Yow ak Abou Thioubalo.
Waaw, xam nga booba yoon dafa am, ndax booba man bi ma dikkee du sekk laa daan topp. Mbenga moo ma jàngal way. Mbenga ñu bari xamuñu ko. Mbenga moo ma jàngal way mbapat, way lamb. Bi ma ñëwee ba téye lamb ji di way stade Assane Diouf, Abou Thioubalo, Pape Biraye, Sori Ba, ñooñu ñoo ma fa daan aw, ak ñoom Mam Samba, ak ñoom Mansour, sama rak yooyu dëkk Medina, ñoo ma daan aw stade Assane Diouf. Père Maxa moo ko daan tëgg stade Assane Diouf, du ma ko fàtte mukk. Tafatin mi daan na fa ñëw ak Nekka, mbëru fa mbëru Pikine la woon.
Waaw.
Mbëru Parcelle du moins, ñoom Modou Lo daan nañ fa ñëw, doon ay xale yu ndaw, ñoom Eumeu Sène, mbapatu Zallo bi ma ko daan way. Eumeu Sène daan na ñëw, maa ngi fàtte ku bëre mbaag Bay Diouf boobu maa ngi doon way mbapat ma.
Mais bëri boobu nag bëri woon na coow de loolu ci.
Waaw, parce que dañu bëre.
Waaw.
Ñu ne mbay leerul, ñu ne mbay da koo daan, affaire lamb ji jeex, ñu dajawaat. Benn bi mbappatu banque ba la, mbappatu Pafay, banque l'Habitat.
Waaw.
Boo maa ngi ñëwee ci rue 1 bi. Loolu 89 la.
Dëgg la.
Waaw, ak yoo xamante ak kañol.
Waaw.
Temps yi ma daan way mbappatu kañol, mi ngi nekkoon raay ba. Ca boori pompier. Booba baa booy mii, booba la Tafa Gueye ni soog a lukkeeku ak baabu ñoom baa booy ak ñoom Zallo ak mbappatu Kayre. Man foofu laa jànge way ak mbappatu Amadou Kati Diop. Moo tax léegi lu mu xew la sax man lay woo. Bu ma nekkee ba Europe fu ne dafa naan ah sa lamb sa mbappat mi del si na de. Ma ne ko non, baal ma yebal sama doom mooy way léegi mbappat yi, man damaa tukki.
Jërëjëf Moussa.
Iba. Waaw, yal na Yàlla def jàmm ñu daje rek.
Waaw, alhamdulilah, parce que boo ko xoolee tey jii defe naa ne 95, 97 laa géej fii ci féeri bi, ñëwaat naa fi tey. Waaw, te xam naa ne combat bi moom moo fi indiwaat nii tey. Waaw.
Tey Tapha Tine noo ko indee diggante mag Eumeu Sène mu war a def face à face?
Waaw, mais xam nga combat bi daanaka jeex na ba pare, parce que wax nañu ba mu taxaw. Boo waxee ba mu taxaw kay jëf rek a ci des.
Jëf a ci des.
Na arbitre siffle rek ñu jëf ko mu jeex.
Mais père, ñëpp nag nee na yéen a ngi soog am combat.
Non, mosunoo ñàkk combat. Tapha Tine mos na am combat, nit ñëw na ko am nga combat. Combat yi moom yëpp yëpp loolu la nit ñi wax.
Mais est-ce que bii rawu ci, parce que mi ngi bëre champion d'Afrique?
Ah mais Yàlla ñu Yàlla dolli ñu suturaal comme nam ñu daan suturaale rek. Parce que comme su ko combat ñu ne Tapha Tine ki lee daq bëre, Tapha Tine moo daq daan, te bu Tapha Tine ñëwee daan. Waaw, alhamdulilah.
Mais est-ce que xam nga Eumeu Sène?
Kan ci? Ah Itam xam naa ko.
Eumeu Sène.
Mais bëgg naa la.
Mais ci loo ne?
Waaye jàmm rek.
Lépp jàmm.
Alhamdulilah. Ana tons?
Mi ngi fi, mi ngi fi.
Mu ngi ci jàmm. Siyaaral.
Ba ñuy toog.
Yeah. Ana Pawo? Du yomb de fële.
Li des ci carrière bi yëpp ñun moom la ñuy préparé.
Lan la ñuy xaar ci diggante Eumeu Sène?
Ah xanaa jàpp ko daan ñibbi dem rek.
Ah père, yaa ngi koy yombal nag de père.
Non, du yombul.
Ah.
Ah waaw.
Eumeu Sène ngay bëreel de.
Ah te itam.
Eumeu Sène du malaaka, nit la rek.
Mais père.
Oui.
Mbaye.
Waaw.
Mais dañuy seetlu ne Tapha Tine ñeenti combat mi ngi yii nii yëpp dafa jeexee par décision médicale.
Waaw.
Contre Elton.
Waaw.
Contre Boy Niang 2 ak ñaari yoon contre Bombardier.
Waaw.
Loolu, est-ce que loolu baax na si Tapha Tine di gagner par décision médicale?
Mais dama bëgg nga xam ne mais bit bu jaar ci camp yi bit la. Bii bu jaar ci camp yi rek bit la.
Ah.
Oui.
Mais bii yooyu si poto yi la dal de.
Mais bii déedéet, mais jaar na ci camp yi.
Ah.
Mais arbitre dina biit la.
Ah.
Kon kay baax na. Nan naa am biit rek.
Kon Eumeu Sène.
Ah. Bii nu ma ko amee baax na.
Noo ko amee baax na.
Waaw, biit na jaar ci camp yi rek, moom bu jaaree ci camp yi rek c'est bon, baax na.
Bëgg nañ ci yow, papa.
Merci, maa ngi bëgg ci yéen ñëpp. Ñaanal naa yëpp jàmm. Yéen ñëw ci jàmm, Yàlla dalal war leen ci jàmm.
Déglu nañu Baboy muy conseillé, mu ne Eumeu Sène bu dee moo ko indi, da koy conseillé mu bëree. Tapha Tine, est-ce que Eumeu Sène bu indee bëree, arrangé na ko wala arrangé wu?
Ah, boo may wax danga may wax yéen a Baboy moom bàyyi ko foofu rek. Laajte la daa lekk laajte bo rek di wax lu ko neex.
Ah, Baboy ñëw na si Eumeu Sène de di ko jox conseil de.
Kan ci? Ah, Baboy man tiitalu ma.
Ah bon?
Ah, xam naa ko bu baax parce que ñoo defandoo carrière, maa ko mag.
Waaw.
Waaw.
Xam nga ko.
Ok, xam naa kooku jaaxalu ma.
Mais Pikine ngeen di duggaat.
Ah.
Pikine, xam ngeen Pikine, miin ngeen Pikine.
Waaw, Pikine moom nanu fa daan amee ndam, Yàlla nanu fi amee ndam rek. Pikine moom garaawul.
Ama daan ngeen daan bu Boy Niang. Eumeu Sène nee na day faj mer.
Ama Sène day faj mer.
Waaw.
Mbaa du doli mer, mer ngeen bu ñaari daa yombo di jooy de. Waaw.
Soo leen di waajal combat bi?
Waaw, ñoo ngi waaj de, fi mu ne lépp li ñu waroon def rek ñoo ngi ci. Li des nu bàyyi ko ci loxo bi Yàlla. Mais tubarkalla, macha Allah.
Xeex bi
Lépp dañu ne bëre ne door ne xeex. Bëre door kay lépp a ci am.
Mais Mbaye.
Waaw.
Est-ce que sa mbër jëlu risque? Le 14 octobre day def MMA, bëgg bëre le 12 novembre.
Déedéet.
Est-ce que loolu du risque? Blessure mun na fa am.
Mais mbër yi dañu daan bëre sam dimanche, bu dimanche del seen nga bëre.
Mais MMA nga jëm te kii musul bëre MMA.
Mais loolu du ci dara.
Mais dara la si.
Mais soldat day ragal jam-jam. Boo demee ba solo soldat kay dem xeex, doo ragal ku la jam.
Ah.
Waaw, xeex rek.
Boobu yaa ngi France, yaa ngi yéenay ànd France.
Incha Allahu rek bu neexee suñu borom.
Mbaye ci doom bi bàyyi de.
Bu soobee Yàlla.
Incha Allah, jërëjëf.
Bu soobee Yàlla dina dem, incha Allah rabbi.
Bu tëggal mbër Fass, ndax loolu sa ñoom maam la. Moo tax Moustapha Gueye buy masaana tuus bu góose di tëgg moom da kay xam. Moo tax bu ñuy dem du ñu yóbbu góose buy tëgg. Ñu amoon ci nag muy Alaaji Fay, ndax Alaaji Fay kër gi moom rek moo ci tëgg gauche ak droite. Moom bu làmb saanaam day changé jël droite. Alaaji Fay moom rek mooy tëgg gauche ak droite. Léegi loolu nga xam ne tey ci mbëru Fass ak seng-seng dafa yàgg. Tey sam papa moo doon tuusal maam góor gi Njaay. Après ba mu ci jigee, Mbaye Dieye ñëw di tuusal Moustapha Gueye. Après Jibi Diop ñëw, parce que boobu mbay tournée yi bari na ak Youssou yooyu dem ba fanse yi léegi xam nga comprendre, mu jox léegi ngay Jibi Diop, Jibi Diop di tuus. Mais bu tournée mu sax na am Youssou Ndour di tukki, Jibi Diop, Mbaye Dieye dafay jox Jibi Diop nag dama nga tuus li Moustapha Gueye. Bu ñu demee ba dem nag tey ma màgg seen biir, may doon caat ci kër gi, ñu jox ma benn cër boo xam ne tey nee naa loolu li la koy may mooy yar, ndax réew na amul solo, yar rek am solo ci lépp loo mënta gis nag, ci liggéey boo mënta gis. Kóllëre boobu nag di dox di dox di dox di dox ba wàcc ba ci Gris Bordeaux. Tey suñuy jarbaat boo gisee tey ay bébé génn, suñuy jarbaat ñoo leen di tëggal, ay Ada Fass, suñuy rakk ñoo leen di tëggal, xam nga bari na daal. Léegi kóllëre boobu nag moo fi ne ak waa Fass ba tax du deñ.
Macha Allah, am na solo. Tey Gambia aca Iba Kane boo bëggee.
Mais Baye Demba.
Waaw.
Sa ban tëgg moo la gën a marqué? Man ñaar yi laa gis: bi ngay tëggal Gris Bordeaux contre Bombardier ak bi ngay tëggal Gris Bordeaux contre Baboy stade Léopold Senghor. Ñaar yooyu ban moo la si gën a marqué?
Waaw, bi ma ci gën a marqué nag mooy dafa am rythme boo xam ne dañ ko tëggal Gris stade yëngu, muy contour Modou Lo ak Gris Bordeaux stade Demba Diop.
2015 ba.
Stade Demba Diop.
Stade yëngu.
Gën ca ca gën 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 rakin gën Kit ca ca kit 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 wura kit giri kit kit wura kit kit ca ca kit kit boobu Gris xëppoo nañ ko soow bi muy jaayu.
Jaayu.
Waaw, ndax boobu moom buy tëgg danaa ma dee ma xool ma lay xool. Waaw.
Mooy ndaanaan.
Boobu yaram bi day tàng.
Mbër bi lu muy bëgg ba naan géwél bi dee ma xool?
Parce que boobu dafa am lu muy yëg. Nee naa la sabar bant bi day dimb. Geleñ gi du sump, ñu tëggee geleñu sump ak daxaar, te yooyu yëpp yi fi jënd la. Der bi di deru bëy, deru xar duñ ko fooree mu deru bëy yi fi jënd la, bëy day yéeg. Nee naa la peg asamaan juróom-ñaar la, jour yi du juróom-ñaar, peg juróom-ñaar la ci sabar.
Mais tëggal Gris Bordeaux ak Papa Sow ak Tafa Gueye 2, ban moo gën a yomb ñoom ñett ñooñu?
Non, dañu dégg.
Dañu dégg galañ.
Waaw, dañoo dégg. Surtout Papa Sow.
Surtout Papa Sow.
Papa dafa dégg.
Dafa dégg galañ.
Répétition lu ma ko jox day kap. Mais Ousmane Mbaye.
Mel na Tafa Gueye.
Waaw. Moom xel mi dafa rëy.
Dafa rëy.
Léeg-léeg ñuy tëgg bàkke ni du ko xam sax, waaye bu ne bëri day ànd ak bàkke bi.
Mais Gris Bordeaux mu daa waane.
Waaw, Gris dafa waane.
Mu waane.
Te Gris isa xam ne Gris dafay tëgg sabar. Waaw.
Parce que gis naa muy tëgg asiko.
Gris bu ñu dem tëggi sabar, moom Gris moo dem téye geleñ yi di ko teel Aziz Faye. Gris moom lañ dem dénk geleñ yi.
Waaw.
Muy dem di commencé ji. Looloo tax Gris Bordeaux dégg.
Macha Allah, am na solo. Tey nag Modou Lo ak Ama ñoo fi war a jàkkaarloo.
Waaw, jàkkaarloo bi ñëppoon yàkkamti, bi ñëpp bëgg. Ama Baldé, Modou Lo war a taxaw.
Xas-xas loo.
Kii naan ko am, kii naan ko indil.
Waaw.
Kii naan ko am, kii naan ko indil. Ñu ne woon Ndakaaru Njaay lay xewe.
Waaw.
Waaye ñu ne surprise am ci. Ñu tuddee ko li naay rek, booy dugg ci dëkk da ngay ñëw borom dëkk bi.
Wallaay ndeysaan.
Muy Adama Barrow.
Da ngeen a ñëwoon mbaar si.
Ku baax, ku yaru. Tey nag li ma ne li gars yi yàkkamti woon, incha Allah yàlla nañ ci dugg bisimilahi rahmaani rahim te génn ci alhamdulilahi rabbil alamin. Modou Lo fii, Ama Baldé nii, ñu war a jàkkaarloo. Ki leen di laaj war a jóge seen diggante, bàyyi la ñoom ñaar ñuy jokkalante. Foofay affaire bi.
Foofay affaire bi.
Combat boobu mën naa metti parce que tamit géwél yi dégg naa dañoo mën a bëre de.
Waaw.
Am na ci ñu mën a bëre de.
Trop. Mbappatu Kati Diop.
Waaw.
Ñun ba ma nekkee xale, bu ma tëggee ba mu yàgg damay teg sabar yi dem bëre.
Waaw.
Waaw, ba ci suuf si takk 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 suuf di bëre samay morom ba pare, bu ma paree noonu ci suuf si laay tëggee, laay jëlaat sabar tëgg. Waaw, mooy li ma lay wax, sama nijaay muy fage mbër la woon. Kon ñun dara mënuñu réer ci làmb, waaye ay Modou Lo, Ama Baldé, laa ilaaha illallah.
Tapha Tine, Eumeu Sène.
Tapha Tine.
Le géant di Baol.
Eumeu Sène.
Waaw.
Eumeu Sène ci tuus ba.
Waaw.
Ñoom ñaar nag ñoo am lu nu bokk.
Séeréer
Waaw, ku si ne dafay sàcc. Ñoom ñaar ku si ne day sàcc. Tëb rek tëb rek tëb rek
C'est Yàlla.
Eumeu dafa dégg ñuy yéeg di wàcc.
Buñ guddee ba te yàgg ñu gàtt.
Eumeu Sène bu ne bërët nga def ñu day dem mu taxawaat.
Waaw.
Tapha Tine moom it dem bay nit ñi areeraat. Kon ñaar ñooñu, waa ñaar ñooñu boobu bés.
Moo ma jaaxal.
Man ñaari tëggkat ci leen di tëggal, il faut ñu vigilant ci ñoom ñaar ndax danoo dégg.
Yaa ngi toog ca kaw di xool.
Te ñaari te nag te ñaari séeréer la leen di tëggal.
Waaw.
Ñaari séeréer ñooy daje. Kii dafa rax ci joolaa. Muy Eumeu. Tapha Tine di séeréer moom. Boobu bés. Boobu bés rythme dina yëngu. Sama mbokk séeréer danoo mën tëgg. Dama koy wax chaque jour. Danoo am discipline. Chaque jour dama koy wax. Danoo am loo xam ni rythme dafa nekk ci ñoom. Muy sama mbokk séeréer yooyu, rythme dafa nekk ci ñoom. Danoo mën li ñuy def. Bu bés baa laa la wax. Damay ragal tëggkat tëgg ba mu yàgg di jooy.
Di jooy.
Waaw.
Sama cameraman bi nee na est-ce que mystique mënta am ci diggante ñaari tëggkat yi?
Ah, ñoom daal ñoom ñaar daal ñoo bokk seeni maam. Waaw.
Ñoom ñaar ñoo bokk.
Mais Mës nañ la téye mystique.
Waaw.
Man.
Nga ñëw tey tëgg, xamoo daal nu mu demee nii quoi.
Man nag, balaa may dem, damay tàggu maam lëg daaw.
Noo koy tàggoo?
Damay dem seeti ko, na ko sa sët a ngi dem, ma jox ko moom li mu moom, tàggu ko na sa sët a ngi dem.
Géwél dinañ ko jàpp ba du tëgg.
Waaw, mais léeg-léeg nag nga dugg ci làmb.
Waaw.
Sa yaram fasu, mais loolu aal gu metti moo koy indi. Aal moo koy indi. Moo tax man fu may dem ak samay tëggkat, dama ñoom ñëpp kaan dem géej, ñu laaj ci mbeex mi doog a dem.
Macha Allah.
Jërëjëf Baye Demba.
Kontaan ci yéen rek.
Merci mon frère.
Waaw.
Jërëjëf.
Kenn du yéen.
Merci. Maa ngi nii ci sëri bi. Sëri baa ngi nii ak ndoxam. Ah. Sëri baa ngi nii ak ndoxam. Ñoom Maam Jaara ngoog. Grand
Amdi Moustapha Ngom, xool Amdi Moustapha.
Waaw, gis nga de.
Mu ngi photo ak soppe yi, ànd ak Cheikh.
Tapha Tine a ngi ne le.
Ànd ak ki nga xamante ne nii mooy
Tapha ngi ne le ndeysaan. Yéen a ngi noonu seen noonu Tapha Tine di wax ak fan si.
Tapha Tine ngoog di photo ak gaay yi. Photo yi ba kan bi dafa garaaw.
Non, lii dafa foor Fall.
Ay waay.
Bay cuuna ngoog.
Non, maa ngi jéggi ndox man bon bi xam.
Bay cuuna ngoog.
Ndeysaan, Mbay Ndewaan a ngi noonu.
Ñu xool Tapha Tine bagage.
Ndeysaan, Saya di Bawol, Cheikh la àndal, Rasamaan bi ak Socé Mané. Amdi Moustapha ngi noonu. Ndeysaan. Nga xam ne mooy Eumeu Sène tay singe. Seet mu ngay dem. Tey daa maye tout blanc. Ndax lu dul jàmm jàmm ko. Doomi Bawol baa ngi noonu. Xale Njanjaar baa ngi noonu. Xale Saamel baa ngi noonu. Xale bi nga xam ne moo bàyyeekoo Fudaay.
Mais jaaral jaaral li ngay taggee.
Xale bi bàyyeekoo Touba Toul.
Ndeysaan.
Kii mooy Amdi Moustapha.
Ndeysaan.
Mag la ci Njaay Tin, waaye mag la ci Xarit Tin. Ñii la àndal ñu di doomu ndeyam, lu yàgg dëgg la. Tafa Leer, Sall Bambey, ki nga xam ne mooy Cheikh. Waaye kenn du Socé Mané. Socé Mané ngi noonu. Tolul ni mbër yi, waaye lu mbër di def mën na ko. Mooy Socé Mané. Tolul ni mbër yi, mais lu mbër yi def mën na ko.
Njaay Tine ngoog.
Waaw, mu ngi noonu, Njaay Tin a ngi noonu. Ki nga xam ne Gaston Xaali Mbeng moo ko dugal ci benn kalaaf.
Ndeysaan, ñu déglu Maam Jaara li muy raconté ci famille Tapha Tine.
Ndax Ndax kalaaf bi mu ko dugal daa am solo.
Ndeysaan.
Njaay Tin koo ko jox mu ne la bëggu ko.
Waaw.
Ndax dóor ya. Tey Gaston Xaali Mbeng makkan ñëw teew.
Waaw.
Jël ki nga xamante ne nii moo di caatu Yoof. Ñu ne déedéet ca lay yem, mu indil ñu Gàmmu Gay. Ñu ne déedéet ca lay yem, mu dugal ñu Yaraax, indil ñu caatu Yaraax. Muy kalaaf bu am solo.
Dëgg la.
Ca nag nee naa leen Gaston Xaali Mbeng ku yokkul da ngaa wàññi.
Dëgg la.
Ca daa yokk ndax daa xam làmb. Kon bi mu fi bàyyee ki nga xam ne mooy makkan, makkan daa sol dallu bàyyee mu jot ko sëkk. Kon làmb làmb leneen la. Mais nag dañuy ñëw le premier.
Le 1er octobre.
Waaw. Ibrahima Diop, Kajoor Production.
Waaw. Mama Lamine.
Mama Lamine Sarr.
Gora Sock.
Gora Sock mboor mboor bi nga xam ne daa ñëw arène nationale am defet.
Waaw.
Mama Lamine ba tey ñëwagul arène nationale.
Fils de Balla wàccee
Fils de Balla ko daan.
Waaw.
Mama Lamine ba léegi ñëwagul arène nationale.
Musu fa bëre.
Mosu fa bëre. Double moteur la amoon.
Waaw.
Ma moom Gora Sock la njëkk a am.
Waaw.
Combat bi yàqu.
Waaw.
Ñu del si jox ko double moteur.
Waaw.
Combat bi yàqu. Ñu tëggaat ko ak Gora Sock. Kon lan la ñu war a mën a xaar ci double moteur ci la ci go kii Gora Sock ci làmb jooju, ndax revanche lay jëliwaat. Daa ameel ay supporters am bor. Lan la war a indiwaat suur boobu noonu muy le premier octobre?
Buñ fa jógee.
Buñ fa jógee.
Ah.
Eh cum.
Fan lañ jëm?
Ay la xëy la Laaj naa la fan lañ jëm.
Maam Jaara.
Ma tas ko comme weccet.
Ma wàññi, ma bàyyi octobre, ma dugg rek novembre.
Ñëwal, ma toj ko comme weccet.
5 Novembre.
Ñëwal.
Le 5 novembre.
Diggante Ama Baldé.
Modou Lo.
Ak Modou Xarañ Lo.
Combat bi taxaw depuis 2019.
Combat bi presque 2019 la taxaw ba léegi bëri mënu ci am.
Est-ce que xam nga avance bi fii lañ ko joxee Gambie.
Gambie la woon.
Ko xoyantaan bàyyi ma ñoon.
Waaw, ñu dellu si waat face à face ba waroon a am arène nationale, xoyantaan Baye Mandione war a bëre grand combat bi.
Affaire bi amul.
Face à face bi amul. Ñu ñëwaat Gambie.
Ñu ñëwaat Gambie.
Nik li ko laay en ko ànd ci ak xale yi nga xam ne ba ñu juddoo la ñu màndi làmb.
Wallaahi.
Muy Baye Ndiaye. Nga xam ne kenn dootu ko wax lii làmb.
Déedéet, Koo mën.
Da koo mën téye ko. Di doomi Assis Ale Ndiaye ñuy ñaanal papa.
Moo tëggoon Boy Niang Tapha Tine.
Boy Niang. Eumeu Sène. Eumeu Sène Tapha Tine.
Wallaahi.
Combat jànq bu ñëpp doon xaar ci àddina. Combat booboo ñëw tey. Sénégalais yi loo doon waxoon ñu ne bëgguñu kenn ku dul Tapha Tine Eumeu Sène. Tey combat bi taxaw.
Li Bawol di xaar ci Tapha Tine mooy wëlbit gang. Dañoo sonn ci décision arbitre. Dañoo sonn ci décision arbitre.
Mu def ko contre Elton.
Contre dañ cee sonn.
Mu def ko Bombardier ñaari yoon.
Ñun dañoo bëgg wëlbit gang.
Mu def ko Boy Niang benn yoon.
Déggoo ma de Bawol ñoo namm combat Tapha Tine di combat jànq wëlbit gang. Bawol la ko nam.
Mais est-ce que Eumeu Sène mbër bu ñuy wëlbët gang la?
Foofu laa jëm si. Eumeu sëtub Samba Xoyaan bi. Muy ndaama goo xam ne bëre rek, boo xoolee jëmmi Eumeu Sène xam ne day bëre. Eumeu day taxaw sax di bëre.
Ay jaaraa ngi daanu de.
Eumeu day taxaw rek di bëre. Waaye cay làmb ji, bu Tapha Tine njëkkee jàpp ba kor, Eumeu ñàkk làmb ji. Waaye bu Eumeu njëkkee téye ba xandaalu, Bawol gépp jóg taxaw sol seeni dàll dem ba reefan toog ca, duñu xam lu leen yóbbu.
Ay May loolu.
Bu baaxee ñu dem. Bu baaxee rek ñu dem.
Mooy Tapha Tine?
Tapha Tine mooy xale bi nga xam ne Bawol la juddoo.
Waaw.
Yaroo Bawol.
Waaw.
Doonoon apprenti Njaga Njaay.
Njaga Njaay.
Ba tey mu yor taxi.
Waaw.
Ba tey mu ñëw fekk Balla Gaye 2 ñu teg télé, mu ne maa koy jël. Ndax damaa gëm li ma doon. Bawol daa manqué champion, maa ko fay def. Ñu ne ko fooy jaar, mu ne ci mbapat bii nga xam ne Fall Assane Ndiaye ko tëgg, Bawol production ca stade bale. Ñu bëre, Balla Gaye 2 daan ko, mu ne du ma bàyyi, damay ñëw.
Dëgg la.
Ñëw jaar ci ay nawleem, dugg ci kalaaf. Lac de Guiers 2 rek a ko daan.
Dëgg la, en 2007.
En 2007. Mu ñëw am Elton. Am nu mu def ak moom.
Waaw.
Ñu ne fa lay yem, moom Bombardier. Am nu mu def ak moom, ñu waxaat mu ñëw jëli Boy Niang, am nu mu def ak moom. Ñu ne déedéet, mu jëliwaat ki nga xam ne mooy Bombardier. Waa tey nag Bawol Bawol yi ñoo namm ndamu Tapha Tine wëlbit gang. Yóbbante buñ ma yóbbante la rek. Am di Moustapha, bu baaxee rek ñu dem.
Kan mooy Modou Lo?
Modou Xereñ Lo mooy xale bi nga xam ne bi muy ñëw matul mbër. Modou Lo lañ ko doon wooye. Ñu dem bañ naa ko xereñ.
Xarañ bi da koo dab.
Xereñ bi da koo dab, judduwaale wu ko.
Man ma yokkal ko si le roc des Parcelles.
Ndeysaan. Wuyu ma, nañ ci def code ba yegg biir gaal.
Jërëjëf Maam Jaara.
Ma décortiquer ko.
Maam Jaara ngoog ak a xam làmb.
Dañuy door rek, ay xale lañ.
Ak a xam làmb. Gars yi bàyyi leen ko xel.
Xam nga ku sa baay Ku sa baay doon promoteur tëgg lu ne ci làmb, boo xamul ci làmb dara dañ la koy laaj.
Kan mooy sa baay?
Wallaay ndeysaan, laaj nga ma lu ma neex nag, lu ma nit musul laaj.
Kan mooy sa baay, Maam Jaara?
Man Ibrahima Diouf la sama baay tudd. Moo njëkk a tëgg Iba Mar Diop.
Ibrahima Diouf.
Moo njëkk a tëgg làmb Iba Mar Diop. Di Bawol Bawol bu njëkk a jël xaalisam financé ko ci làmb. Doomu réew mi la de, nawle daa foor waaye bul tax ma toj sama weccetu baay. Soo yaram day daw.
Baye Iba Kane TV, suivre leen femme bi.
Aca jeex na.
Suivre leen Maam Jaara. Làmb ji dina ko téye ji si loxoom. Mais kontaan si yow, mais bu ñu dajee Gàmbi.
Dinañ ci defaat lu gën a am solo.
Bu la booy bi jël de.
Ndax dina ñëw ci macc ak caatu Daouda Fall.
Eh, bu la booy bi jël de.
Dinaa ñëw ci macc ak caatu Daouda Fall, dinaa la ci indil tojal la ci.
Booy bu xees bi. Ma ne booy bu xees bi bu mu la jël de.
Dama ne.
Man maa lay jëlal sama bopp.
Dinaa la toj Oh cum. dund sama xarit bi may na ma ndox.
Mais kontaan si yow. Kontaan si yow.
Aca merci beaucoup.
Eh, eh, borom doom, eh, Omar Kiki, jógal foofu, sax nga duggee foofu. Ah, yow tamit. Eh, kan yow taay boor boobu noonu, kenn du la boor boobu noonu.
Ferry baa ngoog. Ñu ngi nii ci ferry bi, tàngoor waa ngi rey rey voyageur bi. Tàngoor wu métti moo fi am.